Ci département bi mu wax ci bisu alquran bi le 3.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zaw ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy jàkkaar lool ak mbokk yi ñuy déglu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal tey sàkku si yéen ñaan, di leen balu xaq, di leen bal aq, di ziyaare jëmm yi tedd yi ñu toogal. Te li waral jataay bi muy benn journée semaine culturelle boo xamante ni Leeral FM daa baaxoo di ko def at mu jot. Incha Allah mu mel ne nag dañ caa tollaat, te lépp bu sottee doon njëriñal lislaam, doon njëriñal jullit ñi. Mu am ci nag ab pàcc boo xamante ni dañ koo jagleel daara alquran, jagleel ko alquranul karim ci région bi ak ci département bi. Ñu teew fi nag, teewal fi niveau régional sëñ Ndiaga Mbaye, waaye teewal fi niveau départemental bi. Su ma tuddee sama teewaay ak teewaay oustaz Mansour Fall, dana mën a yóbbaale mboolem sëriñ daara yëpp. Bu ko defee nag ci loolu mu doon bis boo xamante ni dañoo bëgg mboolem sëriñ daara yi, mboolem jàngalekatu alxuraan yi, mboolem ndeyu daara yi, mboolem soppe alxuraan yi, ñu xam ni bis boobu maanaam seen bis la. Di la tombeeg le 3 avril incha Allah, fii ci barab bi nga xamante ni moo jàkkaarloog mairie bi te ñu tudde ko Alxaaji Mansour Bouna. Bis boobu nag am na 15 donga yoo xamante ni incha allahu danañ ci def ab jongante. Jongante boobu ñu cay def it, waajal nañ leen ca ay neexal yoo xamante ni neexal yu am solo la, yoo xamante ni képp koo xamante ni fekke na ko da nga xamante ni ñi taxawal bis bi jox nañu alxuraan cër. Bu loolu weesoo tamit, candidat yi nga xamante ni ñoo war a représenter région Louga ci concours alxuraan bi nga xamante ni moom la ñuy def at mu jot ak di ko ànd ak Sénico, juróomi candidat yi nga xamante ni ñoo war a teewal région Louga, incha allahu danañ leen sargal, danañ leen wane, danañ leen bakk fii ci barab bi ba ñëpp xam ni juróom yi ñoo teewal Louga incha allahu. Loolu dolli leen ak njàmbaarte. Bu ko defee kon bis boobu ñu ngi ciy sàkku képp koo xamante ni mi ngi ci Louga te dégg suñu kàddu te alxuraan ñor la, dekkal alxuraan ñor la, yëkkati alxuraan ñor la, maanaam nga bàyyi xel bis boobu le dimanche le 3 avril incha allah fii ci barab bi ñu daje fi, maanaam rendez-vous bi yëpp fii la. Bu ko defee ñu ngi ñaan suñu borom yóbbu ñu seeg jàmm te defal ñu si ay ndam. Képp koo xamante ni tamit bëgg ngaa jàppale alxuraan, boo ñëwee ci bis bi da nga fa fekk ñi nga xamante ni boo ànd ak ñoom incha allah da nga ànd ak ñoom jàppale alxuraan. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom yóbbu ñu seeg jàmm te lépp luñ fa def mu doon ak jaamu Yàlla gum ñu nangul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon jàpp naa ne loolu mooy point de presse bi, macha Allah.